Xam ne presse Sénégal contre ñu kenn ku liggéey, ñu waxal na ne liggéey nga.
D'accord. Saa Wolof, bu ñu seetloo li nga xam ne mooy li nga xam moom la ministre bi di def, ñu bari dañoo gis ne benn daf ko yàkkamti, anam bi, temps bi dafa xaw a gàtt pour groupe de presse yi, muy benn bi. Beneen seetlu bi itam muy communication bi, yenn saa yi mu juum, parce que bu nee ñii ñu ngi en règle, ñi ci des nekkuñu en règle, maanaam ñooñu dafa mel dañ leen exclure pour l'instant. Est-ce que ministre bi waroon na communiquer noonu? Est-ce que amul ay njuumte?
Bon, non, loolu amul njuumte. Soit nga nekk en règle wala nga bañ a nekk en règle. Dañoo woote nañu xool code de la presse bi, kañ lañ ko voté? C'est en 2017. Lii jafe-jafe bi nag mooy loi dafa war a impersonnel, dafa war a général, warut am ku nguur di xeex wala ku keneen di jàppale. Loolu ñi nekkoon ci presse bi fii ci Sénégal te waroon a taxaw, bul xool ne man lay dal wala keneen lay dal, comme daluma sama yoon nekku ci. Jafe-jafe boobu tey moo leen dabaat, te bi ñu nekkee ñu doon mu doon dal, ñuy rëq ndiggu Pape Alé Niang wala ñuy rëq ndiggu keneen ak keneen ak keneen. Xam nga tey bu ñu demee ci article 94 ci alinéa 2 bi, dafa am lu mu wax foofu ci licence bi nga xam ne tey moom la ñu jox. Mu ne l'autorisation accordée est personnelle, elle ne peut être cédée ni transférée à un tiers. Foofu da ngay ñëw ci kaawu Maïmouna Ndour Faye.
Ci signalam bi quoi.
Ci signal bi, xeex bi Maïmouna Ndour jël nag waxe ko démb, dafa warul woon a bokk ak xeexu presse bi. Beneen la loolu, entreprise boo xam ne licence ak yooyu. Beneen bi li nga wax ne boobu danaa ci ñëw te danaa ci wax sama xalaat, parce que man dama gëm ne foofu état bi warta fekk lu Macky Sall def uniquement pour jalgati wala pour xeexe ko ñeneen, yow nga jël loolu di ko appliquer. Man dama gëm ne tout est à refaire, comme le disait Ousmane Sonko ci ensemble, parce que dañ fi fekk lu baaxul. Kon bu ñu fekkee ci code de la presse bi lu baaxul, dañ ko war a toogaat waxe waxtaane ko. Man loolu mooy li ma gëm, parce que man awma problème yi nga xam ne gis nga man boo gisee ci débat damay bëgg a nekk en l'aise. Xam nga lu tax? Man li daal Guy Marius rek laa bëgg mu may daal, te loolu moo ma gënal lépp. Dama bëgg bu ñuy toog ba 10 ans suñu tegaatee waxi Saa Wolof, dañuy gis li mu nga xam ne li muy défendre bokk ak la mu doon wax démb wala yu demee noonu. Moo tax dama ciy nekk en l'aise. Te dafa am lu Ousmane Sonko wax bi ko gars yi wax waxu 50 ans. Pourtant Abdoulaye waxoon na ko, mais Ousmane dana leen pour Pastef nekk fi 50 ans, li mu mën a doon mooy Pastef di critiquer Pastef. Lii luñ fi fekk la muy aw yoon ñu war ko doxal, muy code de la presse. Mais bu code bi baaxul, dañu war a taxaw dindi ko. Te biñ koy def Maïmouna Ndour a fi mag ñii ngay gis ñu nekk fi, mu doon dal Pape Alé, di dal Sëñ Saliou Gueye, di dal ñeneen ak ñeneen. Ñoom sax ñu leen di dem ba di leen génne naan li ñuy def du presse, wala Pape Ndiaye ñi ngi fi woon. Naaw fekk baaxul. Gis nga loo fi tegoon démb nga xam ne xeexoo ko, su ñëwee di dal sa kaw, da ngaa war a am jomi ne pat. Maïmouna Ndour dafa war a tëj bii ak Mamadou Ibra Kane. Ñoom lan lañ ci defoon bi ko Macky Sall di def? Lan lañ ci defoon bii nga xamee ne Moussa Bocar Thiam mi ngi koy sukkandiku di taxaw di wax? Pourtant man mi ko ŋàññoon démb, damay taxawaat tey ŋàññi ko. Mooy comme ni nga xam ne moom la Guy Marius Sagna defoon 2022 ba mu jaral ko gàddu kees gi. Pourtant loolu doon na kii ci opposition, ñu waroon a taxaw ensemble njëkk ko soulever. Mais lu tax tey ñoom ñëwuñ koy wax? Ñoo ko gën a tayaatoo. Guy ma ca waxoon moo ci taxawaat wax. Man foofu rek laa bëgg di nekk. Code de la presse bi, suñu demee seen article 18 bi, daf ne le journaliste et le technicien des médias devront respecter la dignité humaine, muy dëgg, éviter toute allusion par le texte, l'image et le son à l'appartenance ethnique, te muy dëgg boobu ba tey d'accord nañ ci, méngoo na ak Sénégal, ou national d'une personne, te muy dëgg, à sa religion, te muy dëgg, et son sexe, ca sexe ba.
Ah, foofu tam am na lu fa ne.
Waaw.
Am na lu fa ne, Féminine.
nga mën cee jël. Joxal déedéet.
Genre.
Non. tamit Dama ne foofu mën faa dugg.
Genre, waaw. Waaw.
Lii nii tey buñ ko appliqué à sa rigueur, bis boo waxee góor jigéen nangam ak nangam, Mën nañoo dal sa kaw.
Dañuy dal sa kaw. Effectivement.
Attention, pourtant fii lañ ko fekk. Ñun ñu doon wax naan seen code de la presse bi 18 bi nangam ak nangam, kenn faale wuñu.
Parce que gis nga day yomb quand bu nit ki di def lu la arrangé rek, parce que yéen ngi nekk ci nguur wala nangam nangam ngay approuver loolu. Parce que yow li tax sénégalais yi doon la sotle Macky Sall, leneen rek la ko Abdoulaye def, bañ na ñu toroxal ko, te da ngay dégg ñu naan ñu toroxal ko PDS, te leen képp weesuwu ko, muy ramener 5 ans yi waroon a nekk comme El Malick Ndiaye dañ ko fal pour 5 ans. Pourtant bureau assemblée bi nee nañu dañ koy renouveler tous les années. Pour man président assemblée war te gën même ci loi bi foofu. Man donte li Abdoulaye doon def pour xeexu politique a taxoon, mais man li Abdoulaye def moo gën a démocrate, parce que tous les députés se valent. Man loolu laa gëm. Fi ñu mën a defaraatee bureau, càmbaar leen tegaat ko, mënoon nañoo tegaat ci taabal ji président assemblée nationale, parce que mën nañ cee dem ba mu yàgg ñoom entre député ki leen jiite nekk président assemblée man leen a bañ a neex ñuy tegaat keneen. Kon dama jàpp ne loolu moo gënoon ci mbir mi, parce que bureau moom ba nga ko waxee rek mënoon ngaa taxawaat, mais loolu yeneen yu ñuy taxaw di wax la. Mais moo tax suñ waree xeex dara nañ ko xeex par des principes. Léegi ci fii gis nga kon li ma la wax fii. Léegi bu fekkee ne dañoo ñëw ci kaawu Maïmouna Ndour Faye, loi baa ngi nii: l'autorisation accordée est personnelle, elle ne peut être cédée ni transférée à un tiers. Loolu dafa leer. Pourtant biñ ko fiy def moom am na ay conseils juridiques. Nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Te yéen journalistes yi yéen a dàqa joxe nekk ay donneurs de leçons, te ku leen bëgg a joxe leçon ngeen am problème. Am na ñuy wax sax ba naan moom sax da koy wax naan garabu garabu yaa ngi ci biir nangam garabu garabu yooyu mu wax, bu dee Cheikh Bara la ciy wax wala keneen ak keneen ñeneen ñu ñuy wax ñooñu wala Ablaye Ndiaye mii. Ñun xam nga lu ñu dugal ci presse bi ñuy taxaw di wax mooy dëkk bu yàqu. Cheikh Yérim ma nga daan gis mu daan dénoncé, wala Madiambal Diagne ma nga daan gis mu daan dénoncé, wala Aline Fall bi nekkoon ci kiiwu Maram Faye bi, waaye fondation Maram Faye bi.
Fondation Service de Sénégal.
Service de Sénégal moo dàqoo ne dénoncé mbiram la nga fekk ko diineeg jamono miin ko lool. Biñ demee ba Macky Sall jóg ci dérive, commencé APR seen nguur gi di déraper, dañ na pat ay Mouhamed Thiam, ay Abou Abel Thiam, ay Elas Kassé, ñooñu ñëpp da nga leen daan fekk diineeg jamono. Man li ma gëm mooy tey lii bu fi fekkoon Sidi Lamine, non du ànd ci li ministre bii di wax. Dama gëm loolu parce que moom liberté lay wax. Lii mën na bañ a ànd ak liberté, mais nag loi la boo xam ne waaye nag bu boobaa dana jàkkaarloog journaliste yi comme na mu ko xeexe woon ne leen ba ma koy xeex bi si Sidi Lamine di xeex fii, même Walfadjri li ko fi dal, ñan ñoo leen jàppale? Kenn jàppale wu leen. Même Sen TV bi ñuy njëkk di dal ci kawam, kenn jàppale wu leen, mais moom mu mujj dem fara ji seen ginnaaw, ñu mujj bàyyi Walfadjri képp di wax. Gis nga bi Ngagne Demba Touré di wax ak Maïmouna Ndour Faye ne ko li fi amoon de 2011, suñ masaana am képp ñaari pono yu ñu taal wala lenn lu ñu def, gars yi def nañ édition spéciale ci jamonoy Macky Sall, édition spéciale parce que nit ñaa ngi taal fii. Loolu information la, mais même bu dee taal dañ koy dénoncer wala nangam nangam, mais bu dee xew loolu information la, waruñ ci tëj télé. Lu tax ñu naan bu ko kenn wane fii, même bu journal étudiants yi doon grève wala ñeneen di xëy, ñaanu ma ko Yàlla, journaliste dañ ko war a teg, information la. Li bañ mooy nga déformer wax ji wala nangam, te dañu ne pat taxawoon di wax naan li Walf di def, def nañ lépp ba mu des journalisme, te ñoo ko gën a xam. Mais su ma waxee loolu ba pare nag, damay ñëw waxaat ak ministre bi. Am na loo xam ne Sénégal soxlawu ko. Man dama jàpp ne état moo bala may wax ak ministre bi sax damay wax ak Ablaye Ndiaye ba pare. Ablaye Ndiaye, état Sénégal, impôt, c'est ministre de finance wala de l'économie. Entreprise boo ubbi déclaré am kayit jox nañ la. Entreprise nga buy nekk ci wàllu presse wala buy nekk ci wàllu mine wala bu nekk ci BTP, da ngay fay impôt di fay fisc pour nekk en règle. Waaye dafa amaat leneen looy nekkee en règle. Bu dee entreprise bi wuyu ci wàllu minier wala nangam nangam, foofu dafay amlante ak code des mines. Su wàccoowut mooy wàcceewut ba tey nekkut en règle. Foofu tamit faaw ñu ànd nangu ko. Presse tamit, ministre de tutelle am, code de la presse, soo waaj àndut ak moom nekkoo en règle. Kon Maïmouna Ndour Faye fii ñuy waxe, waxuma sax yeneen yi concerné, maanaam moom képp kaawam dafa particulier, muy ci côté bi nga xam ne muy licence bu mu jënd te loi bi wax ko loolu. Man nag damaa d'accord ne licence ci loi bi ni ko Macky Sall defee baaxul. Man dama gëm ne licence mën nañ ko war a jaay, mais mu des fan lañ koy jaayee. Xam nga njaayum oto yamut ak njaayum téléphone. Mën nga ma jaay sa téléphone nga dem ma dem. Mën nga ma jaay sa matériel, sa verre yi, ma dem ma dem.
Mais kër fan lay tege? Faaw mu laaj notaire.
Waaw, boo ko jaayee dafa am mutation, waaw, dafa am notaire, waaw.
Notaire. Lu tax kër gi di laaj notaire?
Waaw.
Kon bokkut.
Oto am changement de nom wala changement de mutation.
Oto ah waaw, ngay dem ba police pour mu dog.
Waaw. Si, waaw.
Voilà, kon fii dama jàpp ne licence su télé tamit, parce que Aliou mii mën naa yor télé.
Boo ko jëndee war nga mën a def changement de nom, waay.
Waaw, Aliou mii mën naa yor télé dem ba mu yàgg mënatu koo yor wala nanga wala yeneen raison wala sax mu bëgg a dem feneen jaay ma ko man Saa Wolof.
Mu jaay ko.
Man bu boobaa man mi ñu koy jaay dañoo war a dem ci kuréel goo xam ne comme li nga mën a dem bu dee njaayum kër ci notaire, bu dee wàllu oto ak oto nga war a dem service des mines wala police ci benn direction wu la ci aju rek laa bëgg a wax. Noonu la ñu war a defee média ñu yegg, parce que li nga xamee oto bi pour xam, parce que oto bi numéro bi ñu ko jox du borom rek lay continuer di servir. Non, bu ñu doon jaay oto bi numéro bi day tuxu demaat ci keneen. Carte grise bi mu amoon turu borom rek la ñuy dindi def ko ci turu keneen ki. Kon média yi noonu la war a demee. Léegi nag keneen kiy ñëw di jënd moom ngay xool est-ce que remplir na critères yi. Su ko remplir wut waa ji dem wutiwaat beneen acheteur. Mais may munoon du jënd nga ne état ne pat. Su may wax état mooy état continuité la. Léegi nag bu fekkee fayul ba matal demante kooku ci yoon, bu ko yoon gañee daa war a ñàkk. Loolu mooy dëgg. Waaye bu fekkoon ne jëmmi licence bi ñu wax ci code de la presse bi, son article 94 ñu alinéa 2 ba ñu wax ci ne du lu ñu war a jaay, du lu ñu war a weccee, du lu ñu war a nangam ak nangam, boobu code boobu baaxut. Kon il nous faut, man tey li may digal Aliou Sall ministre boobu, code de la presse bi Moussa Bocar wala keneen ak keneen nekkoon, Macky Sall fekkoon fi Macky Sall baaxut. Te loolu moo ñu indi fii. Comme rangu nañ ne baaxut te ñu ngi doon sikk ne baaxut. Xam nga ñun bu dee man toog naa keroog Assemblée nationale, beneen bi tamit ba tey journal yi man proposé nañ ma ñaari yoon jox ma carte presse, damaa lànk soxlawuma ko. Xam nga lu tax? La taxoon ma koy bañ fekk assemblée am na ñoo xam ñu ngi may dégg. Barki démb bi ñu fa nekkee am na koo xam ne dañoo ñëw jàpp ko di ko génne, mu taxaw ne yor na carte presse, policier yi ne ko anamu, gendarme yi ne ko anamu.
Même ñun Wakaam suñu adjoint maire yi am na kuñ ci jàpp koo xam ne problème boobu tax ñu jàpp ko parce que dañ tëji site.
Voilà, man muy xiim xiimi.
Waaw, voilà.
Man biñ ma ko damaa bañ barki démb cour d'appel bi ñuy joxee résultat yi ba ma demee, gendarme def na ma foo nekk da ngaa nekk ci ba ma ne ko non man bon bu weesoo nekk chroniqueur ci presse aw ma carte, du ma journaliste nangam nang. Mu ne mais ko yoroo carte bu lay wan ne loolu nga, ma ne ko déedéet. Mu ne ma ban télé nga nekk? Ma ne ko télé bi damay nekk télé bi ak télé bi. Mu toog ba mu yàgg ne ma ah problème bi de man de xàmme naa la, mais comme yoroo carte mënoon naa nekk mais amul danger duggal. Ma ne ko amul benn problème. Parce que problème bi mooy yow koo xam ne yow lañ gën a xàmmee ci carte presse.
Am na identification leer na ba pare, waaw.
Waaw, yow looy doyee loolu, mais kooku dañ ne ko indi muy xiim-xiim te bis bu ko génne woon boobu ñu jàpp. Kon man i lépp luy usurpation, le mot chroniqueur sax déjà Saa Wolof sax da koo bañ. Man ku may defati defal ceddo bi, man dama leen koo njëkk a bañ. Man seen métier yi bu dee man rek bàyyee naa leen ko, te ñàkk koo def mu baax moo tax Saa Wolof ñëw taxaw di wax ni Saa Wolof di sàmmonteeg éthique. Parce que man éthique ak déontologie, éthique mooy ni ñu la yaree sa kër baay, foo jëm moom nga yóbbaale, loolu kenn ëpp ma fi. Man fii ku ma fi gën a jub gënoo maa jub, te dama koy wax parce que problème bi mooy dama koo def. Man du ma xaar kenn waxal ma ko, man dafa am yoo xam ne kenn du ma ci fekk. Kon bu dee déontologie li mu laaj mooy fii bu ma ñëwoon man tey nga ne ma pour kuy dawal oto wala vélo wala moto lii ngay am, amul kenn ku may arrêté ba gis aw ma loolu. Man du ma yem ak benn Ameth Ndoye boo xam ne taxaw di jaay maana foo taxaw di nekk donneur de leçon ñu téye la ndekete amoo permis, ndekete amoo, ndekete amoo, ndekete amoo. Nit bu bañee tooñ day wàccoog réewam. Su fekkee ne citoyen nga, nga fexe ba am carte d'identité nationale. Soo bëggee dawal fexe ba yor ak këyitu daamar gi nga xam ne moo lay dawal loo muy ak mbax muy permis. Su fekkee ne da ngaa bëgg a teg entreprise, wutil registre de commerce NINEA. Man ci marché bi ma nekk bokk naa ba may koy am NINEA registre de commerce, xale bu tuuti laa. Bu weesoo quelque sama yenn morom yi bàyyi man maa ko fa am. Te bi ñuy wax ne non day tax état xam la, ma ne leen bu ma xamee nag xanaa defuma luy jub.
Ñoom daf laa war a xam sax, waaw.
Tey dem nañ ba beneen kenn ku nekk ngi doon daw di fuñ fuñu di ko wuti, te man bi ma koy wuti 72 heures la ma jural. Pour wax la ne réew boo ci nekkee da ngay wàccoo, parce que tey bëgg nañ leen a journaliste yi, mais man nag fi may waxee ak ministre bi nag fii la. Muy li ma bëgg mooy administration li mu war a def mooy fexe ba nit ñi wàccoo ak yoon, mais pas taxaw jékki-jékki ku wàccoo wut ak yoon rek ma dal sa kaw. Parce que du ma ko bañal DGE bi mu koy def Ousmane Sonko, Wala Caisse de dépôt et consignation wala keneen ak keneen di ko nangu fii. Man dama jàpp ne état nga entreprise bu tëj warula arranger. Fii ñu nekk ñun ay journal yu ñu contre day tax ñu gën a liggéey rek. Même presse bi bu leen neexee bañ leen ñu lan la ñuy wàññi. Ousmane Sonko bu doon presse ñëwam arrivé, damay dégg ku naan ay presse yi nangam. Bu fekkoon presse képp ay tax nga falu, presse jàppale la mooy tax nga falu, Ousmane Sonko du falu. Xeex lañ ko doon def ba mu leer ñépp. Fii ni fi Macky Sall doon amee jàppale état opposant, ni mu amoon ci jàppale ci presse, kenn xamul nu mu toll. Moo tax gis nga ko, parce que Abdoulaye démocrate ki le amul woon problème boobu.
Macky benn presse jàppale ko.
Non si. Bul ma tax a wax Aline Fall.
Yow.
Abou Abel Thiam. Non, man kay boo ma limloo ma limloo ma limal la. Boo ci duggee. Xool gis nga kii Ablaye.
Man ngaa nekk journal, man ngaa am sa groupe de presse far.
Ma ne Dama ne dañ ko doon jàppale. Am na ci yoo xam ne dañ ko doon jàppale.
Mais
Bu ma limloo.